Président, toogoon nañu fii, ma ne la
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
tali bi jëm Dakar, jógee Dakar national numéro 1 ak bi jógee Ziguinchor, ñaar yëpp dañoo ñëw ba 350 mètres Niassène ñu teggi ñu. Nga waxoon ne danañ ko fi def, ba léegi defuñ ko fi. Lenn xam naa ko, bu Léona Niassène amul goudron fii Kaolack du ngeen fi am dara. Waaye nag 31 décembre bu ngeen ko deful, man danaa ko def. 31 décembre rek, imba ngeen def ko wa imma incha allah ñu luyee machine ñu ñëw ñu defar ko, ndax jafewul. Waaye fi Alaaji Abdoulaye Niass, bàyyi Niass, bàyyi Khalifa Niass, bàyyi Alaaji Mor Seyna bu Niass tëdd ak i doomam, kenn mënu koo siyaara ci jaaroo ci ay ngamar ngàpp. Boo déparé bëgg a jógee ci tali bi dem Niassène, ki déparé ci autoroute bi dem Fatick dana yegg Fatick te fekk yeggoo 350 mètres, ndax ngamar ngàpp yu bon. Waxoon naa ko, waxaat naa ko, dootuma ko waxaat. Yow nag président.
Ahmed, Ahmed.
Waaw, dama lay wax ne la gëj naa laa gis rek.
Waaw, defal ndànk rek. Xam nga.
Waaw.
Yow xamante nañ bu baax.
Waaw.
Xam nga ne sama xarit nga.
Waaw.
Waaye xam nga ne am na loo xam ne tam man duma ko nangu mukk ci àdduna.
D'accord.
Mooy wax boo xam ne ni nga ko tegee la.
D'accord.
Bu ñu amul dara Kaolack garaawul. Bu fekkee loolu nga jàpp. Problème bi ngay wax maa ngi koy doog a dégg ne dafa am 300 mètres yu war a yegg ci Léona.
Waaw.
Maa ngi koy doog a dégg laa wax man mii. Kon kay da ngay wax rek, xëy na waxoon nga ko, nga baamtu ko sama kanam.
Li nga wax laa wax.
Ñu def ko, waaye nag xam nga am na nuñ koy defee.
Li nga wax laa wax, yaay bàyyi réew mi, loo wax noonu la.
Ak nuñ koy laajee. Waaw, kon nag jubóo nañu.
Loo wax d'accord naa. Président, loo wax d'accord naa. Léegi nag imam arab yi mooy waxal kër gi, man nag président.
Yow dinañ gisee léegi yow.
Ah, kon jeex na, loolu laa doon laaj. Wa salaam.
Salaam gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax. Mais gars yi, day leen like vidéo yi, waaye day leen like vidéo yi, di abonné, di seetaan vidéo ba mu jeex. Tey nag Ahmed Khalifa Niass ci moom la ñuy ñëw tey, digganteem ak Macky Sall. Ahmed Khalifa Niass nag wax na fulaam noonu ba pare quoi, mais dana xam ne Macky Sall la fay fekk. Macky lii faale ko, lii lijjantiwu ko. Ahmed Khalifa Niass nee na Macky Sall, li ma la waxoon boo ko deful Kaolack doo leen fi am dara dara. Macky Sall xam ngeen lan la ko doon ne ko Kaolack buñ fi amul dara tamit garaawul, du problème quoi. Macky Sall moom amatul négocier, amul lu muy négocier ak kenn koo xam ne yaa ngi koy jéem a teg ay affaire quoi. Macky Sall gëmul yii de. Mais Khalifa, yow da nga war a xam ne yow du Kaolack kese, du Sénégal quoi. Loolu nga war a xam ci kilifa bi nga nekk, kilifa bu toll ni yow di xeex intérêt personnel. Yow depuis 2020, depuis 2012 ba léegi, yow gis nga Macky Sall li nga xam ne loolu la nekkee ci réew mi. Loolu yëpp waxoo ci dara, yaa ko waxoon gëmal dóor. Instant mu ngi gëmu dóor fépp, fu mu dóor foofu day yàqu. Yow xam nga loolu noonu ba pare, yow waxoo Macky Sall dëgg, waxoo ko li nga xam ne mooy nekk di xew ci dëkk bi, waxoo ko li nga xam ne ndaw ñi loolu la ñuy dund instant bii nii. Xoolal rek ñaata nit ñooy dee ci dëkk bi par jour, agression yaa ngi bëri, defkatu ñaawteef yaa ngi gën di bëri, ndaw yaa ngi jël gaal yi di dugg ci gaal yi di dee ci biir ndox mi, ñoo ngi jël yoonu suuf bi di dee ci àll bi, ñoo ngi leen di téye ci bitim réew, ci dëkku naari ñoo ngi fay téye suñu ndaw ñi. Ahmed Khalifa, lu tax waxoo ci loolu yëpp? Lu tax waxoo ci loolu yëpp? Détenu politique yi nga xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bi, ñi nga xam ne téye nañ leen ci kaso bi defuñu dara, ñi nga xam ne dañ leen di jàppee ci manifestation yi nga xam ne booy yi dañu am lu leen métti, génn di ko kaas, di ko xeex, ñu jàpp leen tëj leen depuis ay mois yu bëri, ak ay borom kër, ay borom njaboot yu bëri ñi nga xam ne téye nañ leen ci kaso bi, ay ustaas. Barki démb rek laa gis benn ustaas kii imam Omar Sall téye nañ ko, ak imam bi ustaas bi nga xam ne moo nekkoon seen TV téye nañ ko. Ay ustaas yu bëri, ay nit ñu baax, borom njaboot yu bëri ñu téye ci kaso ba léegi nii. Ustaas, imam sax laay wax, xaw ma imam nga, xaw ma ustaas. Khalifa Niass, lu tax loolu noonu yëpp waxoo ci? Lu tax waxoo ci loolu noonu yëpp? Coono bi nga xam ne moom la Sénégal yi du dund instant bii nii, lu tax waxoo ci? Nga ñëw di wax ay affaire u tëli. Xanaa balaa ngay wax tëli nga lekk bu suur. Xanaa balaa ngay wax waxi tëli, defar tëli, xanaa sa njaboot am jàmm, sa ndaw réew am jàmm. Xanaa balaa ngay wax waxu tëli, Non, nekkul lii la ñuy séntu ci suñu kilifa yi quoi, vraiment nekkul lii la ñuy séntu ci yéen. Yéen dañ leen a jox cër, fonk leen, def leen sëriñ, def leen kilifa, fu ñu leen gis sukkal leen, raamal leen, bu ñu yoree suñuy poos dara génn jox leen àddiya. Kon lu tax ñun lu ñu bëgg yéen doo leen ñu ko defaral? Fi nga xam ne foofu la seen baat, fi nga xam ne foofu la toll, ñun suñuy baat tollul foofu noonu. Gars yi, ku la mënalul dara fii ci àdduna bi, est-ce que dana la mënal dara fee ci àllaaxira? Gars yi, yeewu leen bu baax a baax, xam leen ñi ngeen jox seen bopp. Da ngay am sëriñ, sëriñ boobu noonu du la kaasal fii ci jamono ji, jamono ji du la fi mënal dara, yow yaa ko fiy mënal dara, ndax yow yaay yëkkati sa alal di ko jox, muy jox njabootam, di tabax ay këram, yépp yaa koy defaral. Est-ce que mos ngeen gis sëriñ bu takk ndigam nekk di liggéey, wala sëriñ buy marchand ambulant, wala sëriñ buy maçon, wala sëriñ buy béy? Loolu yépp benn sëriñ du ko def, taalibe rek ñoo koy def. Te taalibe yi fu ñu jaaxlee duñ gis sëriñ yi, taalibe yi fu ñu amee problème duñ gis sëriñ yi. Loolu yépp moo ngi fi. Ahmed Khalifa Niass, yow ñu lay séentu ci loolu yépp lañ la doon séentu. Yow nga ñëw di jéem a santaas Macky Sall naan ko lii boo ko deful fii doo fi am dara. Ahmed Khalifa Niass, affaire du noonu, affaire du noonu. Man nag tuuti naa torop ci conseil la, wala ma tuuti torop ci xas la, wala nekkul ay xas, nekkul conseil. Man damay génne li nga xam ne moo nekk ci man rek di la ko wax ngir Yàlla. Yéen a ñu mën a jàppale, yéen a ñu mën a jàppale ngir Yàlla, jàppale leen ñu. Ngeen wax ak kilifa yi, ngeen wax ak borom dëkk bi, ngeen wax ak gouvernement bi. Nga ne ko boo demee nga ne gouvernement bi ñun sonn nañ torop, ñun lekkatuñu, naanatuñu, suñu xel dalatul, ñun yaakaar nañ ne fu ñu génnee ñu jàpp ñu. Mais Khalifa Niass, li nga xam ne metti nañu ñun, yéen kese lañ ko mën a wax ngeen dégg ñu, ndax yéen la ñuy jox suñu àddiya, yéen la ñuy ziyaare. Mais bu dul yow personnellement, yow ak sa moroomu sëriñ yi, ñun sëriñ lañ la def, kilifa lañ la def. Dañoo bëgg nga waxal ñu gouvernement bi, nga waxal ñu Macky Sall ne ñun sonn nañu quoi, sonn nañ trop, sonn nañ trop. Ndaw yaa ngi jël gaal yi di dee si yoon bi, comme ni ma ko waxee woon sànq. Loolu noonu Macky Sall même bu ci jëlul mesure, même bu ko yëgul, même bu yëgul li nga xam ne coono bi nga xam ne moom la ñuy dund, xam naa ne yëgu ko, xam naa ne yëgu ko, mais ngir Yàlla waxal ñu ko ne ñun sonn nañ quoi, yóbbante la, yóbbante la. Loolu la ñuy séntu ci yéen, ngeen ñuy kaasal suñu droit fi nga xam ne foofu ngeen ko war a waxee, mais pas ngeen di xeex seen intérêt bopp. Ñun gëmewuñ leen loolu quoi. Man nag koo xam ne mënalu ma fii dara, man du ma ko jox sama bopp de. Waaw gars yi, dama bëgg ngeen yeewu bu baax a baax. Ku la mënul faj sa aajo fii ci àdduna bi, ku la mënul taxawu, ku la mënul conseil bu baax, koo xam ne doo jàngee si moom dara, koo xam ne du la wax non. Gars yi, lii daal yéen a koy fajal seen bopp quoi. Jaajëf gars yi, ba ci beneen vidéo. Abonné leen, amee vidéo, ba ci beneen vidéo. Jaajëf gars yi.